Ñu def autopsie ci ñooñu faatu woon Casamance, ñu ne autopsie bi doyuñu. Nga xam ne léegi wóoluwoo médecin bi, da ngay jàpp ne maanaam autopsie bi doyuma ngay wax. Te biñ demee def autopsie, effectivement li famille bi doon yaakaar moo am, mooy maanaam liñ na moo ko rey, reyu ko. Kon sénégalais yi wóolootuñ sax médecin, gendarmerie wóolootuñ leen. Bu ñu bindee ci 17 juin bii jàll, mooy ñooñu faatu woon, biñ ne kii matelas la yoroon di taal pet, di taal béteel, sénégalais yëpp ko weddi. Kon wóolootuñ suñu police. Procureur bi mu fi génnee ñaari génnam yu mujj yëpp ci affaire François Mancabou, génn ci problème mu Ousmane Kabiline Diatta, sénégalais yëpp dañoo maaseendoo weddi li mu wax. Kon ñun amatuñ kóolute ci justice. Atte yu bëri buñ ko attee, sénégalais yi duñ ko gëm. Conseil constitutionnel, barki démb bi fi problème élection amee, waa opposition bi dañ ne woon duñ dem ci ñoom di clamer parce que wóoluwuñ leen. OFNAC bu génnee, maanaam Sénégal ci boppam rek, su ma bañee guddal ni ma koy waxee, soo ko toppee lépp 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 lu umb Sénégal tey, Sénégalais yi amuñu ci confiance. Te nit boo wóolootul justice, wóoluwoo gendarmerie yi, wóoluwoo hôpital yi, wóoluwoo médecin ya fay faj, wóoluwoo état bi, dégg nga, Sénégal daal lenn daal laa xam ne wóolu mën naa am, wóolu nañ ko, mooy bu ñu la joxee aw 1000 francs ne la lii 1000 francs la moom, di nga d'accord ne 1000 francs la. Mais leneen lu mu mën a doon rek, sénégalais dañoo dem bay bëgg a am esprit complot: ah yii, est-ce que dara nekkul ci ginnaaw, est-ce que dara nekkul ci ginnaaw? Te loolu musul am ci Sénégal. Noonu la ko Abdou Aziz Tall waxee. Musul am ci Sénégal depuis Senghor ak tey. Lu mu mën a demee, mën a demee, mën a demee, Abdou Diouf ak Ablaye Wade daan nañ toog waxtaan, te Ablaye Wade du ko nëbb, day toog ba ngoon ñu ne tey réew mi tàng na, Abdou Diouf woolu ko pare. Am na benn jour boo xam ne Abdou Diouf dafa wax ne benn nit buy liggéeyee ci palais bi bu mu génn, na ñëpp toog ñu tertu Ablaye Wade, te booba dafa tàng dëkk bi. Ablaye Wade ñëw, ñu négocier, waxtaan. Yii saa sax day dem ba dugg ci gouvernement bi pour rek seddal. Yii saa dañuy waxtaan, am lu luñ déggoo dem. Tey Sénégal, waxtaan bu gën a ndaw, maanaam diggante pouvoir ak opposition, mënatuñ ko seq. Dañoo def nii carrément xeex, kërti kërti, xuloo. Te loolu li ko def mooy recul démocratie dafa am. Parce que Sénégal depuis Macky Sall toog ak léegi, ba ci affaire ethnicisme, léeg-léeg nga gis mu jëkk-jëkk ne taf jóg, waaw, pël nangam nangam, séeréer lii, joolaa lii, loolu dafay am lu bari, te loolu baaxul. Recul démocratie, gis nga Ablaye Wade, loo ko bañ bañ bañ, di nga mën a wax ne ñeent ba juróom yoo xam ne amul intérêt ci def ko, daf ko def rek pour Sénégal am démocratie. Mën ngaa wax ne bi muy ñëw, opposition bi ñëw am 10 députés, xaw ma 11, mu ne voilà, su ma bàyyee ñu def groupe parlementaire 16, kon benn opposant doon am groupe parlementaire, te loolu baaxul ci démocratie bi. Daan ne wàññi nañ groupe parlementaire, ñu wote loi wàññi ko ba mu tolloog li opposition bi am, pour opposant yi mën a nekk ay am seen groupe parlementaire. Loolu lu la waay mën a wax, loolu avancée démocratie la. Bi mu toogee tamit, waxoon na ne bépp député bu jógee ci opposition bi ñëw rejoindre parti pouvoir, da ngay ñàkk sa poste député. Loolu da ko def pour sécuriser opposition bi seeni député. Bi muy jël tey, opposition bi taxaw nañ fi kaas ne bu ministre de l'intérieur organisé ci élection, Ablaye Wade daf leen ci fekk si defal def ko. Loolu lépp da ngay am loo xam ne day xañ ci état bi pour jox opposition bi. Xam nga lan la ci jublu? Pour climat politique bi fi am, climat bi mën a normal. Mais fii Bamba Fall day jaar fee di saaga, Yankhoba Diattara jaar fee saaga, Gaston Mbengue, Maam Góor, maanaam ñun dafa mel ne Macky Sall moom lenn la bëgg, mooy yow saagaal rek, dalal ci kaw opposition bi di saaga rek pour yow nga am buntu ci man.
Opposition léegi loolu aussi duñ ko bàyyil aussi ñu féetoo ci pouvoir.
Waaw, xam nga opposition, kenn dénku leen, kenn dénku leen. Dañ fi nekkoon di laaj, Macky Sall nekk fi di laaj.
Finalement, est-ce que homme politique Jamono Abdoulaye Wade ak Senghor, est-ce que moom la ñu am jamono Macky Sall aussi?
confiance Macky Sall moo ko am. Xam nga loolu, opposition bu ñu ko waxee jamonoy Ablaye Wade sax moo gënoon a mën a am coow ak pëccëxoo, mais Ablaye Wade lu mu dee dee démocrate la woon. Opposition bi ñu am nii, mën naa wax ne amul problème bu bëri.
Ah bon?
Cela veut dire que xam nga lan mooy problème bi? Mooy ñun dañuy ñëw li gën a ñàng, gën a garaaw. Gis nga, xam nga, est-ce que xam nga ni kii ma tudd nii sànq, muy directeur cabinet Abdou Aziz Tall, Man nettali na ma ka ne ma seen Abdou Diouf mas na ko woo ba mu ñu ko Abdou Aziz, mu ne ko lépp lu jëm ci politique bu ma la ci gis. Mi ngi may dégg. Bëgguma la gis ngay politique, bul politique. Kan la Macky Sall di àndal tey ci politique bi ne ko bul politique yow? Xam nga lan moo tax ma ne ko bul politique? Parce que xaarul ci moom ay résultats politique. Dafay xaar ci moom ay résultats fonctionnaire boo xamante ne dafa war a am lu mu indil état bi, ay résultats yoo xamante ne bokkul ak résultat politique. Tey Macky Sall ñi ko wër ñëpp, wax ma benn nit nga ne ma kooku dañuy xaar ci moom résultat bu bokkut ak résultat politique. Képp koo xamante ne dangaa nekk ci moom te mënoo am résultat politique, ak fu sa xam-xam mën a toll, dañ lay dàq. Loo niil niil, boo amee résultat politique dañ lay teg sa wet. Tey jii Moustapha Diop bu Louga, ministre bi mu yor, nu mu tuddati, ministre waaye.
Moo nekk wàllum financement des femmes, de l'artisanat.
Artisanat. Moustapha Diop, lan la xam ci loolu ak loolu ni mu stratégie war a mën a jëriñ Sénégal lu baree baree bari, nga jël Moustapha Diop teg ko fa parce que lan? Dafa laa defal ay résultats politique. Tey boo jëlee tey ku mel ne nen ne Fatoumata Tall, bi Sénégal di Sénégal ak léegi, mas ngaa gis nit koo xam ne université la jógee dem nekk PCA, maanaam jóge ci université bi dem nekk PCA, première liggéey PCA la. Ci moment boobu ñi am xam-xam ñëpp te amuñu politique, amuñu base politique, mais dañu am xam-xam, dama am lu ñu mën a indil Sénégal, nga di leen dàq. Gis nga, il faut daal ñu xam ne opposition bi ngay wax duñu wujju état. Président Macky Sall président de la République la. Dañ ko fal, liñ ko fal du lu ndaw. Ousmane Sonko amu ko, Bougane amu ko, Barthélemy amu ko, kenn amu ko. Mooy sénégalais yi ñoo ko woteel def ko muy président de la République. Su yemee ak ñooñu rek, maanaam wàcc na àndam.
Tout à fait.
Lim leen rawee ak lim leen gënee bañ fal ko, daf ñu ko war a wan ci lépp nag. Mais waroo ne ñii ñu ngi def lii, ñun dañuy def lii. Su boobaa loolu dafay mel ne kon ñaari opposition ñoo am Sénégal, mais état amu fi. Te loolu dëgg dëgg, loolu Macky Sall daf ci war a dellu si waat xalaat ci. Mooy lii Abdou Aziz Tall, lii ko Abdou Diouf wax, man lu mel noonu wax naa ko Ablaye Sow devant public ci télé. Gis naa ko mu ànd ak Farba Senghor, Farba Ngom, toog naan ay Adji Sarr violé pël yi nag. Ma ne ko ma ne ah Ablaye Sow, yow de boroom xam-xam nga, soo demee bay ànd waroo ànd ak Farba, parce que Farba amul xam-xam te yow da nga am xam-xam. Li ci des mooy yàgg nga ci politique, jàmm ak salaam la la ñëpp bàkke. Ah, te tey yaa ngi ci fédération Sénégal football. Ñi ngi jëm coupe du monde, nga war a jël yow ak Matar Ba, amu leen droit yéen di am wax sax ay waxu opposition. Yéen nan ngeen def ba fédéré sénégalais yépp seen xol ànd ak seen lions yi ñu dem coupe du monde am fa ndam? Su soo tourné waatee bëgg a solaan mbubu politique di wax yenn yi la Abdou Aziz Tall la ko sang Abdou Diouf waxoon, muy bëgguma laa gis ci yii. Man wax naa ko publiquement ne ko, te xam naa ne dégg na ma, bëgguma laa gis ci yii. Dafa am loolu, dafa am. Gis nga tey situation bi politique Sénégal nekk, dara andiwu ko fi lu dul ay manqué conseil yu dend ak Macky Sall. Manqué conseil kese moo ko jàpp. Conseil yi ni mu ko manqué mooy, xam nga dañoo jóge ci ay nu mu tuddati, ay législatif wala boog avant législatif yi. Lan moo indi fi situation politique bi? Génnewuma ci problème Adji Sarr ak Sonko, génnewuma ko ci. Xam nga lu tax? Li gën a ñàng te gën a doyati mooy ñun mën nañoo politique. Senghor ak Abdoulaye Wade ñi ngi fi woon, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ñi ngi fi woon, Abdoulaye Bathily, Moustapha Niasse, seen ñoom ñëpp ñi ngi doon politique fii Sénégal. Mais di ñëw naan sa adversaire da ngay violer quoi, yow violeur nga, da ngay violer, nga xam ne loolu.
Moo ko accusé wala Adji Sarr moo ko accusé de viol aussi, Cheikh Bara?
Sëriñ bi, soxna si bokk, maa ngi jégalu, ma naan la sëriñ bi. Gis nga Adji Sarr dañ ko créer, defal ko espace pour mu mën a taxaw def loolu. Benn sénégalais doful, xam nañ ne loolu li muy juru ñun xam nañ ko, liñ ci bëgg ñun xam nañ ko. Dégg nga ma? Ah, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais le fait que rek maanaam politique ñi dem ba àggale ko foofu, àggale ko ci yow yaay violé, yow yaay violeur, nga xam ne loolu da ngay gis kilifa gu ngand ah toog ak grand mbubbam, toog ñëpp di ko xool, mu naan violeur, jàpp ne loolu lu maanaam luñ war di wax la, di ko dugal ci ay noppi nit. Te loolu politique warut a egg foofu. Gis nga nit boo xasee ba dugal foofu situation, boo dugg xasee ba dugal foofu débat politique bi, diñ ci bëgg a génn mu tëla.
Tout à fait.
Voilà.
Cheikh
Te loolu dafa indi lu garaaw. Mooy tey Macky Sall dañoo dem élection législative, opposition bi am 83 députés, moom mu am 82.
Mais tey France bi ñu demee ba Macron nekk ci situation yi, lan la njëkk a def? Mais woo ñoom Mélenchon, xool wax teg lan lay teg. Mais lan moo tax Macky Sall amul fit ci mën a woo benn opposant pour nga wuyu si ko? Benn opposant bu am fitu naan nañ dem waxtaanee ak Macky Sall amul. Loolu lan la? Loolu lan la? Mooy problème bi dafa toll ci daay guy tàkk. Man nag mi ngi jëm ci tabaxaat gouvernement bu bees. Am na lu ma ko bëggoon a wax, mooy gis nga suñu mag ñi.
Cheikh Bara, doguma la, mais dama bëgg balaa ñuy ñëw ci gouvernement bu bees bi ak politique bi, ñu denc ko pour suñu dernière partie émission. Dama bëgg ñu jeexalee rek, Cheikh Bara, par rapport ak li nga xam ne mooy imam Aliou Ndao. Ku xam imam Aliou Ndao, xamoon que nit koo xam ne la aussi nit ki daara la woon, mais dañuy gis ne moom xelam bi lu mu doon màcc sax, am na ñu bëri fu mu toll nii dinañ la ñu ooyee ay professeur ak it ay doctorant, mais da ngay xamoon ne moom dafa amoon benn vision futuriste pour les Sénégalais, surtout les jeunes, surtout ñi nga xam ne ñooy wooyee seen bopp waaye daara. Tey waxtaanam yooyu tey, est-ce que jotul ku mel ni comme Cheikh Bara wala sa état bu Sénégal inspiré si pour mun a tabax réew mi? Parce que on parle maintenant wàllum nationalisme, surtout par rapport ak li nga xam ne mooy suñu développement. Ñu jeexalee foofu.
Waaw, imam daal, man xam naa ne nit ku am njariñ la. Parce que man amoon na ci gannaaw, man damay wax ne sax du ma dama naan chaque jour dinaa déglu benn vidéo imam Ndao. Chaque jour Fafa TV, chaque jour dinaa ko def parce que dafa am lu ma doon jariñ. Gis nga lim fi bàyyi, maa ngi xalaat bu régime bi sensé, état bii di ñëwaat, ñoom danañ mën a sukkandiku ci imam, jàngale ko, jël ay œuvre, tabaxaat daaraam ji, defaraat ko, génne njàngale mi, jàngale dëgg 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 moom mooy kan. Mais ñii fi nekk moom, jàpp naa ne loolu danañ am mal placé sax pour def ko. Di nga gis sax yenn tasukaayu xibaar yi sax, xam naa ne dinañ rus taxaw suba di defal hommage imam, parce que présenté nañ ko ku bon ba pare te mënatuñ ci deltu gannaaw. Voilà, loolu moom xaaruma dara ci ñoom. Mais daal man maa ngi leen di ñaan ñu teggi waat seen tànk, xam ne Sénégal Sénégal la. Avant ñuy judd, xam nga toujours nga gis ñu ne dañoo sàcc, dañoo maye lii. Gis nga patrimoine national Sénégal, xaalisu Sénégal, xam nga la moo tax kenn waru koo fooyee? Ñii dee ñoo ko moom, ak ñiy dund ak ñi war a judd ëllëg. Dafa am ñu contribuer ba noppi dee, te loolu war a continuer. Am ñuy dund di contribuer, am ñoo xam ne dañoo war a ñëw judd si bokk ci. Loolu moo tax kenn warul jël patrimoine national di ko foyee. Léegi nag imam mii, li mu doon jàngale ak li muy am am solo, njariñam ak solo moom mënuñu ko gis jamono jii. Mais maa ngi ñaan rek 2024 régime bii ñëwaat mu jël note ci xew-xew yi ba pare jël note ci jëmmi imam. Bu doon xaalis kenn lu ko xam, bu doon daraja wala ay juddu ci kër gu rëy, nangam nangam, sama diwéy sama baay, diwéy sama maam, loolu lépp du ko. Mais dafa nekkoon nit ku nga xam ne képp ku ko seetaan wala nga topp ko rek, boo ko découvrir di nga xam ne ab jullit xaqan la, ab sénégalais xaqan la, te itam as gor la xaqan. Ñett yooyu rek moo daje ci moom ba mat, moo tax mu nekkoon nit ki mu nekk. Di ko jaale nag opposition Sénégal bi yëpp, parce que ñoom la doon àndal ak imaami Sénégal yi, surtout que nag imam Makhtar Sarr, imam Babacar Sylla, imam Mbacke Sylla, imam Dramé mu ndaw ak Dramé mel ne bu 2STV ak oustaz Aliou Sall ak ànd sàmm jikko yi ñëpp, ànd maître Babacar Mboup. Ban benn yoon laa ko mës a gis. Foofu la woon ndaje ànd sàmm jikko yi, ñu nuyoonte. Boobu laa ko mujj a gis aussi. Boobu laa ko mës a gis, boobu laa ko mujj a gis. Maa ngi koy jaale ñooñu daal, parce que xam naa ne nag dëgg-dëgg Sénégal moo ñàkk, mais dëgg-dëgg nag ñooñu ñoo gën a ñàkk. Waaw, ak Karim Xrum Xax aussi.
Surtout Karim.
Waaw, Karim ak Cheikh Omar Diagne aussi. Ñoom ñëpp dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom comprendre nañ nag kan mooy imam, te doon nañ jéem a pousse pour sénégalais yi xam.
Tout à fait. Ñu koy jaal Sénégal yëpp, tout le peuple sénégalais tey jii ñoo nekk en deuil. Yal na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljana, jégal ko ay bàkkaaram. Di ko jaare aussi ku mel ni comme Abdou Karim Xrum Xax, nga xam ne wala ko xam rek xam diggante ma ak kii nga xam ne mooy imam Alioune Badara Ndao. Professeur Cheikh Oumar Diagne aussi mu nekk koo xam ne bokk na si ñi nga xam ne dañ doon jege ku baax kii nga xam ne mooy imam Alioune Badara Ndao. Tey jii nag leen ko rob foofule ci Kaolack, di wax waaye këram rek, yal na leen Yàlla may xol bin ko muñee. Cheikh Bara, ñu génn ci imam Alioune Badara Ndao, wax aussi ba tey par rapport ak difficulté yi nga xam ne sénégalais yi dafa mel ni comme léegi dafa nekk seen vécu quotidien. Ñu wax balaa ñuy ñëw ci cherté de la vie bi, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy inondation, ñu koy ooyee mbënn bi. Gis nga fu mu toll nii Dakar ak li nga xam ne mooy banlieue bi, fu mu toll nii li nga xam ne mooy inondation sonal na leen bu baax, parce que nit ñi sax fu mu toll nii ñu ngi dem ba naan sax est-ce que 66 milliards de francs CFA dugal nañ ko ci li nga xam ne mooy mbënd bi. Plan Orsec yi, président de la République Macky Sall déclenché woon na ko bu yàgg. Fu mu toll nii mu ngi wax ne sax dafay commencé waat li nga xam ne mooy beneen plan décennal. Màggal Touba jàpp nañ ko ci weer bi, incha Allah, le 15 septembre si je me trompe pas. Touba aussi bokk ci zone yi nga xam ne dafa inondé malgré promesse yi nga xam ne le ministre bu yor wàllum intérieur Antoine Félix Diome ak ñi nga xam ne mooy waaye ONAS defoon nañ ko gannaaw rek ba ñu amee li nga xam ne mooy CRD ak ki nga xam ne mooy porte parole yi nga xam ne ñoo féetoo foofule ci Touba. Nga am ci ban jàngat, Cheikh Bara?
Waaw, inondation yi nag, maanaam boo ci ñëwee entièrement rek, daf cee am loo xam ne problème mu état bii la, am ci problème boo xam ne état bi da ko dond. Maanaam dafa am loo xam ne problème mu état bii la, ñu état Macky Sall bii, am ci loo xam ne état bee la. État bii, problème bi ñu def mooy Macky Sall dafa ñëw toog 2012, non, 2013, 2014, 2015, nawet dafa amul, tawet taw bëriwul rek, mu politiser loolu. Daal ne defar naa mbënd mi, gis ngeen def nañ ci liñ ci war a def. Léegi problème boobu réglé nañ ko. Déjà loolu mooy problème bi. Te bi mu koy wax boobu xam na ne waxu ko lu dul dafay nax sénégalais yi kat. Kon nag comme bu tawul nga ne maa ko def, bu tawee itam kon nañ naan la yaa ko def. Kon moo tax opposition bi nga xam ne dañuy politiser waat affaire bi, ñoom tamit ne état bi ñëwal, kenn mënu leen ko tere parce que état moom moo ñëw njëkk a politiser loolu. Mais problème bi dëgg, xam naa nag dinaa sax profité ma jox la benn information. Mooy tey.